A'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Lii mooy téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob bi mu taalif ci dundu sëriñ bu mag bi, tudde ko Irwa un Nadim. Danu ko firi ni mag ñi baaxoo woon a firee, mooy wax benn baat bu ne ber ko, door a wax nag ne maanaam yi soo ko boolee nangam lay doon. Mel na ne téere bii nag mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci waa kër sëriñ bi warees na ko fay jàngale, ndax ñu tàmbalee caa xam dara ci mbirum sëriñ bi. Dafa tudde téere bi Irwa un Nadim min xadbi xubbil xadim. Irwa day firi ak màndal, an nadim ca cosaan daan firi ka ngay bokkal toog di naan. Mu mel ne sopp sëriñ bi ngir Yàlla dafa neex neexaay boo xam ne moo dàq lépp, dara neexewu na. Mu ne nag téere bii du yam ci mosal la lu neex loolu, waaye day àgg ci màndal la ca.
Daa njëkk a xamle boppam ne moom day ko aajowoo lool yërmande boroomam, di sàkku it Yàlla jubale ko ci li mu yéene, te mooy liggéeyal sëriñam bii di soppeem Cheikh Ahmadou Bamba. Turam nag moom mi taalif mooy Muhammad Al Amin Diop, waajuram tudd Ahmad Diop, dëkkan ca Dagana. Mu ñaan Yàlla boole leen jéggal, Yàlla mi gën a jege ku ne bu mu xolam tey ku bari nangu ñaan. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci kéefar ak mooy. Gannaaw yonante yi faaw rek muy yebal ay wàllu yoo xam ne ñooy wuut yonante yi di leeral yoon yi ba ku bëgg a gindiku man cee aw. Yoon Yàlla nag mooy rek yaatal ko, teg ko fa nga ko war a teg, bañ koo boole kenn, te sax ci jaamu ko na mu santaane ku ko na jaamoo, te lépp lu xel xalaat te mu wuteeg Alxuraan ak sunna rek ñu sànni ko fële, xam ne bokkul ci dara. Yàlla nag moo def wali yooyu mu def silsila, maanaam li ñuy wax càlla la. Wali yi ñu jële ca wee woowee jële ca weneen wali yu ba nu àggee ca yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te kenn ku ci ne day mat royte sëkk, ndax rek fa yonante bi tegan tànkam falay teg tànkam. Bu ko defee nag ku leen jox sa bopp te bëgg ñu defal la ndimbal ci mëneeg sa boroom, ñu daal lay taxawu ba mënale la ak sa boroom. Kon nag wali yooyu ñooy ñu Yàlla gindi teg leen ci yoon wa, te ku bëgg a jub rek say boo roy ci ñoom. Dafa jiital sant Yàlla teg ci julli yonent bi ne Yàlla Yàlla na dolli teraanga sunu sang bii nga xam ne moo gën ci ñi Yàlla bind ñëpp, muy njiitul mboolem ñi Yàlla yónni woon te moo ci mujj itam. Te it képp koo xam ne jàpp nga ci moom, te loolu rek mooy jàpp ci ku jàpp ci moom, mu daldi laabal sa xol ba seytaane du la mën a yàqal, du la mën a jax-jaxee. Moom yonente bi Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, dolli ko mbokkam yi nga xam ne gëmoon nañu ko ak saxaabaam yi nga xam ne Yàlla leen baaxe ñu matal wëlëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mais gannaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonente bi, daa fekk ne Yàlla daa dogal téeméeru at bu ne rek Yàlla dana yebal wàllu yoo xam ne mooy yeesal diine ja, daldi wommat nit ña Jële leen ci yoonu jubadi ak alkande, yóbbu leen ci yoonu jub ak texe. Loolu Yàllaa koy def ci coobareem. Ñun nag nee na bu ñu nekk ci téeméeru at bii nga xam ne mooy fukkeel ak ñeenteel, te kon loolu mooy 1300 ba nekk ca téeméer ba nga xam ne mooy junneeg ñeenteelu téeméer. Yàllaa nu baaxe xéewale nu kii nga xam ne sunu xol sedd na ci guy, muy Sëriñ Tuubaa, di sunu sëriñ, di sëriñu mboolem jullit ñi. Toom dëgg-dëgg nag mooy Ahmadu ibnu Muhammad. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dolli koo sàmmal, Yàlla na ko Yàlla wattu te dolli koo wattul, Yàlla na Yàlla dollee sant jëfam, dolli koo féete wóol boppam. Baat ñi gën koo xame ci Cheikh Ahmadou Bamba, muy liggéeykatu yonante bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñun nag bi nu Yàlla baaxee sëriñ bii day moo tax mu bëgg ci taalif ab dog boo xam ne daa ci waxtaane melawu dundam ak yenn may yi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, ndax ku fekkiwutoon jamonoom te bëgg xam ci moom dara mën a tàmbalee ci li ma bind ba mën a xame dara ci moom. Ne waat naa ci Yàlla te maa ngi dellu di waataat ci Yàlla ne mbirum sëriñ bi xawma ci te mënuma ci indi lu may lu néew a néew. Kon nag xam nga ne indi la ci ëpp waxaale wu ma ko, rawante na di jéem a indi lépp lépp loolu jomb na. Waaye dama bëgg a xàll rek yoon wi ba ku dikk bu ëllëgee te Yàlla may ko muy ko sopp sëriñ bi, Yàlla ubbil ko bunti xam-xam yu bare bari ànd ko sellal, te Yàlla def ci xolam mu bëgg a jëriñ jaami Yàlla yi ndax sàkku ca ngërëmal Yàlla, kon dana mën a sukkandikoo ci dog bi nga xam ne maa ko taalif, man caa yokk yokk gën koo yaatal ba jaami Yàlla yi man caa jariñu. Jariñ jaami Yàlla yi nag moom dafa rëy lool ba addis wax ne mbindeef yi day dañuy njabootu Yàlla, ku ëpp njariñ nag ci njaboot gi rek yow la Yàlla yi gën a sopp. Te it nee na wax nañu ne ku waxtaane waliyu bu fi nekkoon ba bàyyi ko fi, wax ay jaar-jaaram ba ñi ko fekki wutoon xam ko mën caa jariñu, danga mel ne ku delloo si waliyu muy dund ci kanam doomi aadama yi. Kon nee na dog baa ngi nii ma tuddee ko Irwa un Nadim. Ku ko wër nag gis ci loo xam ne neexu la it, na xam ne sama tële ak sama ñàkk man la, mu sàkkul ma Yàlla mu jéggal ma, te moom ci boppam na ma suturaal. Waaye nag lam ci gis te neexu ko bu mu tax mu daldi ub téere bi daldi bàyyi, ndax xëy na bu jàllee dana ci gis loo xam ne dana ko neex te amal ko njariñ. Te it nee na téere bii moom ab ñamali rekk la, bu fekkoon ab xare la nga ne njëlbéenu xare bi rek mooy ñëw, waaye ñaari laafi xare bi ak digg xare bi ak génnu xare ba yépp dara ak séegu ci. Loolu nag mooy rek téere Sëñ Basiiru nga xam ne moom lay taalif ci dundub Sëñ Tuuba te tudde ko Minanul Baaqil Qadiim fi Maasiri Cheikhil Xadiim. Booba dafa fekk Sëñ Basiiru ci taalif téere boobu te àggagutoon. Téere bi nag àgg na, waaye Minanul Baaqil Qadiim fii siirati Cheikhil Xadiim lañ ko miine. Njëkk nañ ko móol ci mbindum naaru gànnaar ci yooyu jamono. Gannaaw bi nag Sëriñ Moustapha Bassirou, yal na ko Yàlla dolli Ngërëm ak leer binduluwaat na ko gannaaw bu mu ko firiloo ci wolof, ñu boole yaxub arab bi ak yaxub wolof bi def ko ñaari xaaj di ko wecci ko ba mujj sax waxi wolof yi ñu def ko ci kaset ñu mën koo déglu. Yooyu jamono sëñ Bassirou ngi fi, mu ñaan Yàlla dolli ko sàmm, yàggal ko fi, te ni mu defe woon sëñ Touba muy njariñal jullit ñi mu defe ko ni sëriñ Bassirou, ndax nee na téereem boobu kat téere la boo xam ne ëmb na lu bare bari, lu yaatoo yaatu, te dër bu naata naat la boo xam ne ku bëgg aw yiw rek, aw yiw tax la jóg, mën nga caa for lépp luy aw yiw. Dafa ñaan sax booba Yàlla àggale téere ba te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bi, defal ko sëñ Basiru mi ab denc yiw foofee ci àllaaxira, te def ko muy luñ koy fàttalikoo faaw faaw ci àdduna, kenn bañ koo fàtte mukk mukk. Mu ñaan Yàlla defal ko loolu ci barkeb téere bi ci boppam ak barkeb moom mi ko taalif muy sëñ Basiru ak barkeb kam ko taalif ci moom muy Sëriñ Tuubaa. Waaye dafa am yax boo xam ne day def waaw ci bi barakatihi, daldi ne wa bi barakatihi wa barakati muallifihi ba agsi ci yaqbalu lana ba ci wa maa hunaalika. Nga xam ne kon bu dee ci noonu day ñaan ci barkeb téereb sëñ Basiru bi ak barkeb sëñ Basiru mi ko taalif ak barkeb sëñ Tuubaa mi ko taalif ci moom, moom mii ci boppam Yàlla nangul ko téereem bi tasaare ko, ndax Yàlla moom ngëneelam yemul fenn, ku ko soob mu may la tawfiq, ndax lu ne rek moo ko moom te sañ ko joxe, muy lu ne fii muy lu ne fële.